Ñu nuyu suñu invité ba noppi, ndax daanaka document bi ak gan gi benn ponk la. Fatou Ngirane lay wuyoo, moom moo jiite association Safara hépatite. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, vraiment di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi suivre TFM. Merci beaucoup.
Merci beaucoup Fatou Ngirane, moom mooy suñu gan. Kon léegi ci kanam tuuti dinañ egsi ci waxtaan bi ak moom, waaye laata loolu, tey jile xam ngeen ni mooy bés bi ñu jagleel àdduna wërngal këpp xeex lii di hépatite. Fatou Kiné Dem daje ak benn waay soo xam ne dafa amee jàngoro bi, mu ci am sax nag bu metti, ñu koy duppee hépatite delta. Moom faju gi jafe-jafe yim ci am, loolee lépp mu dénk ko Fatou Kiné Dem ak Alioune Diagne ci nataalam bi.
Atum 2018, waa jii dey du ko fàtte ba mukk, ndax lii ñu toftal ci noppam.
Pharmacie Guigon la am, 159 000 lay jar chaque semaine. Kooku wax dëgg fa Yàlla, un Sénégalais lambda mënu ko.
Paj mi diis na, teg ci yenn ci garab yi di faral di manqué, ngay mujj sax nag di toltolaan.
Au départ dama jël samay propre moyen, terrain jaay ko, lépp banque. Ensuite ay nit ñu baax fekk ci ma ci, d'abord ci sama famille ak aussi ay nit ñi nga xam ni dimbali nañ ma te xamuma leen sax. Très franchement, ay personnalités yi nga xam ni dimbali nañ ma te xawma leen. Loolu daal laa ko jàppoo. Commencement moom damay yaakaaroon ni c'était impossible. Toujours day am rupture, maanaam garab gi day jeex au niveau de la pharmacie nationale d'approvisionnement. Nga war a toog, toog boobu ngay toog, tu permets, da ngay may virus bi mu gën a defarwaat. Loolu moo tax sax souvent traitement bi mën na bañ a am résultat bi nga xam ni moom nga yaakaar. Te présentement ni may waxee ak yow nii, garab gi amul ci hôpital yi, amul.
Xayma gi, 100 boo jël ci askanu Sénégal, 85 mës nañoo jànkonteel ak doomu jàngoro ji. Li ci am kay mooy dalay dugg sa soldaar yaram xeex ko ba daan ko, mbaa doomu jàngoro ji mën la.